Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ñaanal Yàlla jàmm ñi ñuy topp ak fuñ mën a nekk ci àddina, rawatina ci Touba Saïd TV. Di ñaan suñ borom defal leen jàmm, defal ñu jàmm, jàmmi àddina ba biir aljana, faj aajo yi, barkeel njabooti, saafara jàngoro yi, xorma rasulullah, barkeb awliya yi ak saalixiina yi turran, xaasatan ci barkeb Mawlana Sëriñ Moodu Mbàkke Jàllo borom Touba Saïd radiyallahu taala anhu, barkeb xalifaam, mbootam ak sirroom ak sekkaram, barkatu laa ilaha illa allah sayyidina muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, innaka ala kulli shay'in qadir. Mbokk yi, di massawu mboolem ñi ñu bokkal biir réew mi ak sax jàpp ba ci biti réew mi. Lii nga xam ne mooy ndox mi wàcc ci biir réew mi, rawatina ñu gën ci gis dëkk bi ñu naan Ndakaaru ak Touba ak yeneen, ba génn sax ci gannaaw réew mi ak Gàmbi, nekk loo xam ne lu diis la, lu doon ab jàngat la si ñi nga xam ne nii ñooy yore suñuy gouvernement ñun Afrique. Ñu war cee xamee, war cee jànge, war cee xamee, ndax jàng ak xam ak xàmmee yëpp du benn. Buñ yeggee ci xàmmee, danañu mën a doxal suñuy réew ba yu mel ni yëpp danañ ci am préparation yoo xam ne ci ay canalisation yoo xam ne dafay nekk luy préparer pour ëllëgu réew mi. Alal ji ñu wax ne def nañu ko ci biir Dakar, bis bu nekk duma dañ di ko wax, ñi fi ñëw yore réewum Sénégal ñëpp daal dañoo jàpp ne Dakar mooy Sénégal. Déedéet, Dakar nim bloqué moo waral ba réew mi bloqué. Dakar nim bloqué moo waral ba réew mi bloqué. Réew yi dox yëpp duñ jël seen lépp samp ko ci benn place, dañ koy tasaare ca biir réew ma, mooy tax réew ma di mën a dox, nit ñi it di mën a doxal. Waaye soo ñëwee ci suñu réew yi Afrique, ñoom daal li ëpp si ñoom dañuy jël capital ba samp fa léppi réew ma, lay doxal réew ma, ba ku ko soxla sax boo demut foofa te amoo fa soxla sax, maanaam doo ko mën a jël jëfandikoo ko. Yi nag doon na ay jàngat yoo xam ne ku ne war naa jàngee ci lii, rawatina ñi ñu jiite. Alal ju takk joo ci ay milliards ñu wax ne moom lañ def ci li ñuy tuddee mbënd mi, wallahi alazimi, su fekkoon ne def nañ ko ci Sénégal, Sénégal passé na fii. Loolu moom wa ma aba subuta aqlal muhaal. Loolu moom xel dafa am lu nangu, am lu xel nanguwut. Nit it kenn warta jiite nit ñi wëlbati ku jàppee dof nit ñi, parce que ki nga toog ba foog ne yaa ko gën a muus, gën a muus gum la gën a muus moo tax nga foog ne yaa ko gën a muus. Moo tax kuy muus muus lu ku ne, li may wax waxtu wu nekk, nuus ñuus, ñu baal ma ci kàddu gi, moo ciy topp. Ndax noos ak muus, nuus ak ñuus lañ dajeel. Noos, nuus, muus, nuus, lu ciy topp ñuus rek. Ñu baal ma ci kàddu gi, waaye jàngat bi moo koy laaj. Waaye loolu yëpp li ci doomu aadama mën a jàngee mooy gis nga alal ju ñëpp bokk, ñëpp war see jote, ku nekk war cee gis boppam. Heure buñ ko tasaaree wala ñu jaarale ko fu mu warta jaar wala ñu yàq ko rek nii rek. Gis nga kuy liggéey teñ liggéey loola jox la ay moyen yoo liggéeyee, dafa jarut ngay toog naan maa liggéey nangam. Yow liggéeyal rek, boo liggéeyee nit ñi ñooy seede li nga liggéey, ndax sa jëf day doy seede. Borom Tuubaa sayit radiyallahu taala anu, Mawlana Sëriñ Moodu Mbàkke Jàllo radiyallahu taala da daan wax ne jëf fu mu teew lum néew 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 gàcceel na kàddu ay wax lu mu bëri bëri bëri. Te loolu mboolem ku am xel te sa xel di xelli war nga koo mën a nangu te gëm ko.
Kon nag coono yii tey nit ñi nekkee, kenn mënut koo jiiñ suñu borom mi ñu bind, lu dut ne da nga si teg tuuma ñi ñu jiite. Ndax lu tax? Zaaral fasaada fil barri wal bahri bi ma kasabat aydi naas la taxoon suñu borom wàccee ko, waaye ba tayit bu la neexee yóbbu ko ci foofa. Lépp lu fi baax rek doomu aadama, lépp lu fi yàqu it ba tey doomu aadama. Kon il faut ñu seet nu ñuy def ngir mën a satisfaire suñuy population. Débat yu bari yi ñuy nekkee yëpp nekkut rôlu ki ñu fal ngir mu liggéey. Ki ñu faral ngir mu liggéey, débat du mbiram. Jëfam moo war a nekk débat am. Jëfam bu jëfee, jëf jee taxaw di weddi ki koy weddi. Boo jëfee ba sa jëf taxaw, sa jëf mooy taxaw nekk sa débat. Ku la ne defoo fi dara, jëf ji ne maa ngi nii. Bu boobaa da ngay nekk ku réussir. Waaye bu fekkee ne làmmeñ wu rëy la ñu bëgg a yoree réew mi, wala jàppee gën a muus la ñu bëgg a yoree réew mi, milliards yu bëri yi ñu wàccee ci Ndakaaru ci at yii passé, wallahi buñ ko dugaloon ci Sénégal, Sénégal développé. Nga dégg ñu ne fee TER ba, nga dégg fële ñu ne BRT ba, nga dégg fële ñu ne pont ba, nga dégg fële ñu ne kenn stade ba yu kenn xamut. Loolu yëpp am na lu ko gën a doon priorité ci réew yi nga xam ne dañoo dem ba avancé, nga xamante ne nii ñoom dañoo dem ba yëg koom-koom mu feeñ ci population ba, feeñ ci réew ma. Réew yooyu ñoo tal tabaxi stade ak i fo ak i football, ñoo tal tabaxi ay fu ñuy féexloo. Waaye ku toll ci liggéey, nooy wutee fooy féexloo? Parce que yaram bu tàmmee noppaliku, bu tàmmee noppaliku rek, maanaam coono daf koy réer, daf koy réer. Moo tax yaram baax na ci moom nga koy tàmmal coono, ndax mu xam lan mooy bànneexub noppaliku. Bu boobaa loo am ci noppaliku doo sikk noppaliku. Waaye bu tàmmee noppaliku rek, loo am ci coono lu mu néew néew rek, da ngay sikk ki nga xam ne mooy ak coono, te fekk na coono sikkuwut. Beneen mbir bi mooy danaa wax ci ñii nga xam ne ñoom la ñuy tuddee artiste, te yàgg na ma wax ci ñoom. Artiste nag dafa yaatu. Ñi nga xam ne ñooy ñi ci gën a fës ci ñoom, ana yenn taxawaay la ñu taxaw pour seen réew? Duut am di joxe rek, duut am di dimbale population bi rek ci seen kàddu, ak lan mooy seenu péete, lan mooy seenu péete ci réew mi, ci situation yi muy toll, ak fan lañ ci féete. Loolu dafa war a nekk loo xam ne luy leer lay doon ci nit ñi, ñu xam ko. Bu loolu amut, nit ñi war nañoo xam ñoom population bi ci seen bopp ne ñii ñoo leen jàpp, waaye ñun bañ leen jàppee ñoom jàppuñ ñu. Muy ci ñu yor ci wàllu wëy àddina yii di wëy caaxaan. Ana lan mooy seen kàddu ci réew mi ci tolluwaay yi paase ak yii mu nekk? Ndax ñoom utiliser nit ñi rek moo leen ñor, wala jëriñoo nit ñi rek mooy seen yitte? Ak ñii nga xamante ne ni ñooy théâtre, lépp lu fi nit di jaay rek nit ñee koy jënd. Kon comme que nit ñee koy jënd te yaa ko exposé ci biir penc mi, kon yow moomu dafa am loo war a taxawee ci penc mi, mu ñeel penc mi, te muy loo xamante ni dafay nekk dëgg. Muy ñi nekk ci wàllu làmb yi, ñoom it nañ wane seen taxawaay. Lan mooy seen taxawaay ci situation yi réew mi passé ak yii mu teewal? Yii dafa am importance demit demit bam jeex, mboole seen ku dugg ci biir cadre artiste. Kon bu ñu fooyee nit ñi, ba ca journaliste ba, ba ca ki nga xam ne mooy chef de presse bi nga xamante ne ni mooy joxe journal ba, ñëpp ku ci nekk war naa wane taxawaay bu wér péng. Waaye doo taxaw fii, doo taxaw fii, doo toog fii, doo toog fii. Ah, muzabzabina. Ah waaw, Parce que doomu aadama nag ak lu mën a xew, situation dafay toll foo xam ne il faut que nit ki du ñàkk fu muy taxawee ngir ñu xàmmee moom mooy kan, xam mooy kan. Beneen mbir ba duma wax mukk ba jeexalati, feek wàññiwuñu ko muy dund gii. Nañu ko wàññi, nañu wàññi dund gi, nañu wàññi dund gi, defar hôpital yi, yombal paj mi. Nañu indi sécurité bu mat boo xam ne sécurité intérêt peuple bi lay nekk, waaye du nekk sécurité intérêt ñi nga xamante ni ñooy gouvernement bi. Ndax loolu taxutoon ñu teg leen fi, dañ leena teg fii ngir ñu wutal ñu sécurité bu ñuy sécurité ñun, waaye pas sécurité bu leen di sécurité yéen. Ndax sécurité bu leen di sécurité yéen, sécurité bi sécurité population bi moo ko gën a nekk li nga xamante ni mooy farat. Indil ñu it loo xam ne dafay wane njàngale mu baax te nekk intérêt réew mi, bañ a nekk njàngaleem tubaab yii nga xamante ne ni ci ay naxe képp lañ mës a nekk ak naxanteeg nit ñi ak di tappale nit ñi. Ñu indil ñu it luy dundal mbay mi. Mbay mi réew yi nga xam ne ñu nga ca kanam yëpp seen mbay a dem ca kanam, waaye ñun réew mii li ñuy dundal ci mbay mooy mbay mu bon mii nga xamante ne nii jamono yëla passé yóbba yii mu ngi ci biir réew mi, nit ñi di ko dundee, di ko lekk, war di feebar, di war di faju ji te amuñ fajukaay yu baax. Ñu indi fi jox autorisé ñoo xam ne nii gàncax ya ñuy ji ci réew mi baaxu, day rey suuf si, nit ñi it buñ ko lekkee dañuy feebar dee. Ba ma doon wax fan yi ne ma ne lëjum moo wóoratut ci lekk ko, rawatina lëjum boo bayut yow te xamoo ku ko bay. Lii mooy wax ji. Kon réew mi fokk ñuy jàmbat li fi ne, fokk ñuy wax li fi ne. Ki ñi nga xam ne ñoo jiite nit ñi waruñoo toog di mere ñii nga xamante ni nii ñooy dénoncer jafe-jafe réew mi, waaye ñooñu lañ war a jàpp ay soppi. Ki jiite réew mi li ëpp du ma dañ di ko wax si ñi ko jege bëgguñu ko, seen bopp lañ bëgg, seen intérêt leen fa teg. Kon doomu aadama bul wax ne sonn ma rek ci àddina, keneen ku sonn sa affaire la. Ndax kat wépp xay woo xam ne jaam bi mu ngi koy setaan foog ne mënta egsi si moom, dafa fekk xamut kuy suñ borom. Lépp lu bon boo ko mënee dindi ci sa kàttan, dindi ko. Bu sa kàttan attanut, waxal ci sa làmmiñ bañ dégg ko. Bu sa làmmiñ attanut, mënoo tam wér ne sa làmmiñ mënut, te bu boobaa li sa làmmiñ mënut nag ñu ngi koy xamee ci sa soxla. Soo amee sa soxla, ni ngay jàmbatee sa soxla ba mu faju, ah, bu nit ñi amee soxla nu ko raw nga war a mën a jàmbatee sa kàddu ba ñëpp dégg ko. Ñetteel ba mooy ku tële lii ba mënoo ko, mu ñëpp wér ñëpp ne yow mii boo amoon sa soxla mënoo koo taxaw ci sa làmmiñ ba mu faju, nga mettit lu ko ci sa xol te ñaan Yàlla mu teggi ko. Ñu ngi ñaanal Yàlla suñu réew yii, Sénégal ak Gambie ak Mali gee nekk ci yoonu dem mu yegg fa mu jëm tañ topp ca ñun ñëpp. Ndax kat loolu mooy li yóbbu Afrique ca kanam ngir Afrique mën a am jàmm. Nañuy wane ay jëf te bàyyi wax yu bari yi ak discours yu ñàkk fayda yi nga xam ne dañ koy wax, te ki koy wax moom ci boppam gëmut ko, te xam na ne ñi mu koy wax gëmut ko. Kon situation bi ñu ngi ñaanal Yàlla jàmm ñëpp, ñu génn si jàmm. Ndox mii fi wàcc Yàlla na mujj doon lu ñuy raxasal lépp lu bonoon ci réew mi ak képp ku bonoon ci réew mi ak lépp lu doon yàq réew mi ak képp ku doon yàq réew mi. Ndox mi daal yàlla na Yàlla def ko muy ndox mi war a fay safara si naroon a tàkk ci réew mi ak sawara yi naroon a tàkk ci Afrique. Yàlla mi nga xam ne mooy ki nga xam ne moo mën a wëlbati lu baax ba mu gën a baax, wëlbati lu baax ba mu gën a baaxal lépp, Yàlla yal na Yàlla defal ñu ko. Yàlla nañu wëlbatil suñu musiba wii muy soppeeku jàmm, jàmm joo xam ne population yëpp dañ ci gis seen bopp, xaasatan suñu réew, ci barke yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ci barkeb awliyaa yi ak saalihiina yi turan, xaasatan ci barkeb Mawlana Serigne Modou Mbacke Diallo borom Touba Saïd radiyallahu taala anhu, barkeb xalifaam mbootam ak sirroom ak sekkeram, barkatu la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku ñu fal daal ba wóolu la ne la yow la ñu wóolu, jox nañ la, pal nañ la, fal nañ la, Gannaaw buñ la falee, am nga ay moyen, jox nañ lay moyen, leb nga ko ci doqu ñëpp muy doqu réew mi, jël nga ko ci doq ñëpp muy doqu réew mi. Fi mu toll li la war daal nekkatut ay débat ki wax yu bëri. Yow di jëf, ñuy gis li ngay jëf, loolu mooy wax ji. Booy jëfit, seetal la gën a yell si ñu jëf ko, la gën a nekk priorité ngir ñu jëf ko, nga jëf ko, moo gën yeneen yëpp di yàq alal ju bëri ñu du woo xam ne mën naa xettali ñu bëri ngir fagagal ay doomu aadama wala ngir fagagal benn doomu aadama. Kon ñu ngi ñaanal Yàlla jàmm ñëpp, di ko sàkku si ñëpp, di ñaan suñu borom jàmmal leen, jàmmal ñu. Lépp lu nar a dox suñu digganteeg jàmm, yal na Yàlla jàmmaarloog loolu ba dootul ñu tal, ci barkeb yonent boobu sallallahu taala alayhi wa sallam, ci barkeb awliya yi ak saalihiina yi turan, xaasatan ci barkeb Mawlana Serigne Modou Mbacke Diallo borom Tuubaa, sama barkeb xalifa mbootam ak soroom ak sekkaram, barkatu la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam.